Jërëjëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, jaa ngeen jëf ci taamu geeg programme yu Télévision Futurs Médias. Ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi tey di samedi 21 ci weeru juin ci atum 2025. Dañ koy tàmbaleek 21 ci weeru juin, bis bi nga xamante ne la ñu jagleel ñiy yëngu ci wàllum musique ak art. Mu nekk nag daanaka àddina wërngal këpp, ñëpp di ko féete. Tey jii def nañu ab taxaw seetlu wala gëstu ci ñi nga xamante ni dañuy def musique, rawatina ci armée bi, rawatina yi tamit ñi nga xam ñoo nekkee boori police, nan la ñuy amalee seen liggéey, rawatina ci jamono ji nga xamante ni yu ci bari ay coppite, ba xam ndax ñoom ñi ngi ci yëngu bu baax wala di ci gis seen bopp. Mu nekk loo xamante ni reportage bu ñu ci Fatima Touré defal nes tuut, xam naa dañ ci jot ci suñu yeneen i jotaayu xibaar. Ñu waxit ci leneen, dem ba boori Ndar, bu di fàttali ne bis yi ñuy génn njiitu réew mi demoon na fa amal fa ab visite. Waaye ci jamono ji ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllum mbayum soble si ak it daanaka mbayum ceeb bi mer nañu ba futt, ndax ñenn ci ñoom dañu gis ni dañ leen a doyadal, ndax njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye demu fa daal di amal waxtaan ak ñoom, rawatina ñoom ñi nga xam ci jamono ji ñi ngi ñaan ñu daal di effacé seen dette yi nga xam ne am nañ ko. Lim gi toll na ci 900 ci suñuy koppar, ci 9 milliards ci suñuy koppar yoo xamante ni daanaka ay koppar loo xam suñu bëggoon suñu det yooyu ñoom baykat yi ñu daal di koy effacé. Ñu teewlu ci leeral geeg Ousseynou Diop.
Ginnaaw visite bi nga xamante ni président de la République amal na ko ci région bu Saint-Louis, loolee nag tax na ñi nga xamante ni dañuy bay soble ak itam lii di ceeb daal di yëy yàbbi ci ndaje bu ni mel. Ñoom nag ñu jàpp ni la ñu gënoon a bëgg bokk na ci président de la République gën leen faale, waaye tamit jox leen seen cër, rawatina ci lu jëm ci wàllu mbayu soble bi.
Ci lu rëy loolu te baykatu soble yi yëguñu ko, fekkee wuñ ko, mu nekk la nga xamee ni métti ni, ndax ñun baykatu soble si département Dagana am nañu ay jafe-jafe. Mooy tey bala nga wax mbay, bala nga wax usine soble ni mbay, te munoo bay te amoo financement, munoo bay amoo aménagement yu baax, munoo bay amoo semence yu baax, munoo bay amoo engrais bu doy.
Fii nag ñu fi daje woon di bay soble ak wàllu ko ceeb. Ñi nga xamante ni nag ñoo nekk ci wàllu wu ni mel, gis nañ ni président de la République tey jile war na gën a gestu ñii di baykat yi, rawatina bor bi nga xamante ni am nañ ko ci wàllu mbayum ceeb mi toll ci 9 milliards. Loolee la ñuy sàkku état bi ànd ceeg ñoom ngir mën leen jàppale, indemniser leen.
Yëpp état xam na ko, xam na li picc yi di def, xam na li inondation di def. Loolu moo tax ñu demander indemnisation bi ñu ko évaluer, ça tourné autour de 9 milliards 8. Nguur gu bees gi bi mu ñëwee, yóbbu nañu dossier bi le 6 janvier, tekk ci taabalul le ministre de l' Agriculture. Waaye boobu ba léegi ñi ngi xaar, ñi ngi koy relancer waat di ko wax nañu jàppale ak son premier ministre, nañu jàppale ak le président de la République pour ñu mën a dédommager baykat yi.
Président de la République, visite bi nga xamante ne amal na ko ci diwaan Ndar Géej, baykat yi nga xamante ni ñoo fi ne ñu ci bari nag la ñu doon gën a sàkku mooy daat koy gis wax seen ay jafe-jafe. Ñoom nag ci seen i gis-gis war nañ leen gën a gëstu, xoolaat itam seen nekkin.
Ousseynou Diop, jërëjëf. Foofu ca bët gànnaaru réew mi fa la ñuy dese ni, ndax yeneen i baykat, rawatina ci wàllum ceeb fare ca boori Dagana, ñoom nag dañu daan ànd ak mbégte ci ñëw gi nga xamante ni njiitu réew mi ñëw na fa. Waaye rawatina ñoom ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllum mbay, daanaka ñoom li ñu gis ni yëf yi bu ñu ci jàppee dina nekk lu mucc ayib. Ñu teewlu ci ki nga xamante ni moo yor seen kaddu di Babacar Diagne ci micro wu Ousseynou Diop.
Di ko wax ni ko rafetlu nañu première sortie bu mu jëkk a def si biir Sénégal si wàllu mbay, si privé yu mag yi ak privé yu ndaw yi ak population bi ak usine transformation bi. Jafe-jafe bu nu am bi mooy ban? Mooy sunu diggante ak Banque de crédit agricole. Système mu crédit bi, il faut mu xoolaat ko, système boo xam ne dafa adapté ak réalité population bi ak doxalin bi. Ñaareel bi mooy il faut leen xool système mu donc commercialisation bi nga xam ni moom lu ñu am, lépp lu ñuy béy si gàncax, si ceeb ak lu mu mënti doon, commerce ak produit agricole yëpp, commercialisation bi ak système de transformation bi, président bi jàppale si monde rural bi ak ay programmes yoo xam ne dañu adapté ak réalité zone bi ak les chambres de stockage. Donc yooyu laaj nañ ko président. Beneen bi mooy ñetteelu point bi, na fixé donc population jeunes yi, fixé population jigéen yi, ñu bañ dem si benn réew.
Ousseynou Diop, jërëjëf. Ñu jógee foofu ca boor yi Ndar Dagana, daal di jàll ba boor yi Kaolack. Ki nga xamante ne mooy jëwriñ bu yor wàllum njàng mu kawe mi, Abdourahmane Diouf, daal di amal ab teewe ab forum bu mag bu nga xamante ne daanaka bu njëkk la ci mbirum métier yeeg ñenn ci ñi nga xamante ni dañuy defal njàng mu kawe mi. Waaye mu yëkkati fa ay kàddu, xamle ni daanaka fi jamono toll, ñu duppee ko 21e siècle, lépp ñi nga xamante ni mooy étudiants yi dañ leen war a gën a mën a former, daanaka ñu gën a mën a demal seen bopp, rawatina ci wàllum koom. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ousseynou Diop.
Chance la pour Kaolack ak université bi, lépp loo xam ne dafa jëm ci agriculture ak souveraineté alimentaire, gouvernement bi dénk leen ko pour ñoom ñu ciy liggéey. Bu ma bañul woon juum sax ne responsabilité ñu am souveraineté alimentaire ci at yii di ñëw, teg nañ ko ci loxo entre autres UNCHK ak université bu Kaolack, nga xam ne mooy la première université thématique du Sénégal dans ce domaine. Kon Kaolack, jàpp leen ne at yi di ñëw, bu ñu lekkee yéen la, bu ñu naanee yéen la. Foofu nag laa ci mën a yem. Li nga xam ne nag université bi moo koy def, li ñu ciy rafetlu aussi mooy université dañu yàgg critiquer ne dañu nekk rek suñu bulle, maanaam dañu nekk ci biir université bi di jàng, mu doon ñu am xam-xam, waaye université bi daawul jaxasoo ak société bi, université bi daawul jaxasoo ak secteur privé. Alors que université, pour mu mën a am njariñ, dafay liggéeyal société bi nga xam ne moom moo ko généré, dafay liggéeyal secteur privé bi. Parce que tey boo xoolee forum bi ñu fi organisé, lan mooy njariñam? Mooy étudiants yi, bu ñu amee diplôme, ñu am xam-xam, bu ñu amee xam-xam, secteur privé, entreprise yi mën leen recruter pour ñu mën a liggéeyal Sénégal, amal njariñ seen famille. Moo tax il faut que université bi ak secteur privé bi continuer di lëkkaloo, te loolu lañ gis ne fii tey yéen comprendre ngeen ko. Te bu dee étudiants yi continuer nañ ci tànk yi nga xam ne moom lañ taxaw di am ay projet di ko wane, secteur privé bi di ci intéressé, boobaa mën nañ jàpp ne effort yi gouvernement du Sénégal bi yëpp di def pour que xale yi mën a am liggéey, amal Sénégal njariñ, bu soobee Yàlla résultat yooyu dinañ ko atteindre.
Ousmane Deme, jërëjëf ci taataan kàdduk jëwriñ bi yor wàllum njàng mu kawe mi. Ñu dem jàll ba boori daanaka Siin, muy Fimela ak fi ñu duppee Simal. Daanaka ña fare ca goxu Simal nag génn nañu mer ba futt, jàkkaarloog taskatu xibaar yi, ndax ñoom lu ñu sañoon ñu defaral leen ab pont boo xam ne mooy dox ci diggante Simal ak foofu di Fimela, ndax ci jamono ji daanaka jafe-jafe la ñuy dund, rawatina ci bu nawet bi ñëwee. Ñu teewlu ci leeral geeg Aminata Goudiaby.
Message yu fort yi nga xam ni moom la ñu bind ci pancarte yi moom mooy wane souffrance bu métti bi nga xam ni ñoom waa Simal moom la ñuy dund. Ab presqu'île la bu féetee ci commune bu Fimela. Atu 2004 nag la fa World Vision tabax ab pont. Pont boobu nag fi mu ne nii moom moo yàqu, def na daanaka 10 at. Baykat yi, nappkat yi, élèves yi ak képp koo xam ne da ngay jaar ci yoon boobu, ñoom nag ñoo doon wax li leen métti.
Pont Simal bi question de survie la, c'est-à-dire sans pont bi Simal du dund. Dund Simal dafa dépendre ci pont bi. Sa situation géographique dafa def ne fii rek la ñu am fu ñu génnee, te bu ñu amul fu ñu génnee, population bi day nekk ci ay difficultés yu méttee méttee méttee.
Suñu élèves yi fii la ñuy jaar pour dem jàngi ji au lycée. Donc bu ñu demee nag ba pont bi di yàqu, donc dina métti trop ci élèves yi, mais dina métti ci parents yi, parce que beneen yoon rek la ñuy dese moo di yoon bale. Te boo bëggee dem Fimela, contournement bi, bu dee moto sax di nga ko fay 1500, 2000 francs par jour. En 2010 bokk naa ci ñi nga xamante ne dañu tegoon lamb pour réparer pont bi. Xam nga loolu yàgg na. Donc jusqu'à présent dañuy defar di defar defar.
Nee ñu nag 9 weer yu mujj yi situation bi dafa gën a métti, ndaxte sous-préfet bi gannaaw ba mu xamee ni jaar ci pont bi ab danger la, daf ko tëjoon, tere nit ñi ñu fay jaar. Loolu nag daanaka nee ñu moom moo gën a yokk seeni jafe-jafe, ndaxte boobu ba léegi kenn defaru ko.
Octobre bi passé 2024, le sous-préfet jël un arrêté pour arrêter pour ne kenn dootul jaar ci pont bi. Mu nekk loo xam ne tamit mun nañ ko dégg, parce que pont bu demee ba nekk un danger permanent pour la population au lieu muy nekk solution, donc loolu noonu tam war nañ ci mën a jël ay matuwaay. Donc soo xoolee depuis 9 mois, Simal est bloqué, totalement bloqué, te day gën a métti, day gën a tar, parce que hivernage bu ñëwee, Simal est coupé du reste du monde.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di kilifa yu yor nguur gi, rawatina ministre des transports, waa Simal ñoom la ñu bëgg ñu jóg defaral leen pont bu bees ca seen dëkk ba.
Ñuy woo monsieur le ministre de la culture Bakary Sarr mi nga xam ne ci dëkk bi la dëkk, le ministre des infrastructures, premier ministre bi jàppale ko, le président jàppale ko, pour que li nga xam ne moom mooy suñu mbébét, mooy suñu problème majeur, ñu mun ko résoudre une bonne fois.
Askan yi yeewoo ci Simal ak itam village yu ko wër ñoo dajaloo woon def mobilisation bu mag a mag ngir rek wax li leen naqari. Mag ak ndaw, ñoom ñëpp dañoo dox ay kilomètres wutali sous préfecture bu Fimela, jébbal ab mémorandum kilifa gi di sous préfet bi.
Aminata Goudiaby, jërëjëf. Ñu wax ci leneen, salon bu njëkk ñu jagleel ko wàllum automobile, maanaam oto yeeg ak jumtukaay yu xarala yi, amal nañ ko fii ci Ndakaaru. Ki nga xamante ni daanaka ñooy yëngu ci wàllum oto di ak i tamit mécaniciens yi rafetlu lu ni mel, waaye woow it nguur gi ngir ñu jàppale leen, joyanti leen ba ñu mën a sàmmonteeg fi jamono toll, rawatina oto yi yees yi. Ñu teewlu kàdduk Amadou Bakayoko ak Bamba Niang ci micro wu Al Assane Ba.
Di remercier le président Luc avec les partenaires de l'Auto SP mondial. Ñu ñëwoon tey Sénégal def fi benn foire, muy foire bi njëkk ci wàllu Auto SP nga xam dafa spécialisé ci entretien ak réparation automobile, ànd ko ak organisation yi nekk Sénégal yëpp. Sénégal soxla na jeunes yi fii di yëngatu ci wàllu oto, ñu former leen. Liñ ci xaar mooy am ci succès. Succès bi ci njëkk mooy formation bi nga xamante ni ñoom proposé nañu ko. Bi ci topp mooy changer xar kanamu garage yi nga xam ne ni garage yi fii xaw na doy waar. Léegi nag bu état góorgóorloo ba jox mécaniciens yi ay place, ñu équiper leen ba pare defal leen ay garage moderne ci turu réseau Auto SP, ñëw law Sénégal comme ni mu lawee bitim réew.
Je crois que wax dëgg Yàlla, lii lu ñu soxaloon la, lu ñu soxaloon la. Te wax dëgg Yàlla, initiative yu mel nii moom mooy li nga xamante ne moo ñu mën a jëlee ci benn escalier yóbbu ñu ci beneen bi. Parce que tey ki nga xamee ne moom moo ko initié te ñu gën ko xam muy Bamba Niang, vraiment dañ koy sant ba fi sant yem, gërëm ko ba fi gërëm yem, parce que lu mel ni moom lañ soxla ci secteur bi, parce que moo mën a vraiment révolutionner secteur bi pour mu jóge ci yenn jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi ci jëm ci beneen loo xam ne vraiment dina améliorer suñu situation, suñu nekkin. Mécaniciens yi, ku leen xam fii xam ne am nañu jafe-jafe non seulement foncier fi ñuy toog pour liggéey, loolu jafe-jafe bu mag a mag la, mais am nañu jafe-jafe aussi par rapport ak oto yu bees yi. Tey salon bi mën nañu satisfaire ci wàllu oto yu bees yi, wàllu xam-xam bu bees bi fi mu toll fi mu nekk nii.
Ñu wax ci leneen, dem ba bitim réew, ca Italie, Sardaigne di dëkk bu nekk fële ca Italie. Ab doomu Sénégal bu fa nekk daanaka ubbi fa ab entreprise bu mag di yëngu ci wàllum bateau yu bakkene yi ñu tudde leen ay yacht. Moom nag daanaka day employé ay nit ñu bare jóge fu ne ci àddina. Moom Amara Diémé nekkit koo xamante ni ku yàgg ci mbir mi la, waaye tamit di gën a ñaax ñi nga xamante ni doomu Afrique yi la, rawatina bu ñu dem Europe am fa taxawaay bu am solo. Ñu teewlu ci leeral ge Pape Fara Ñing.
Mu nekk Italie lu ëpp 20 at, doomu Sénégal bi nga xam ne boo ko gisee ku woyofal boppam la, moom mooy xalaat ak a defar yile bato nga xam ne bato yu mucc ayib la ci bâtiment bu mag bi nekk ci wetu géej gi foofu ci Olbia, nekk ci île bi nga xam ne mooy Sardaigne. Ouvrier yi nekk ci biir nag di tàmbali di defar lii di bato yi.
Kii ay bateau de luxe la ñuy defar, boo xamante ne xam nga ñoom moom la ñuy liggéey di ko kii quoi, di ko jaay ay tubaab yi am xaalis. Léegi nag société bi dama ko ubbi, ça fait léegi 5 ans, mais yàgg na si bateau yi, def naa si 20 ans ak ñoom di liggéey. 20 ans.
Société nu mu tudd?
Suñu société mu ngi tudd Sénégal Yacht.
Te moom sax fii la jàngi métier bi, wëlbatiku jàngal ko ndawu Sénégal yi ñu bàyyi jaay ci mbedd mi.
Waaw, ñu ci bëri bàyyi nañ jaay mi nag. Jaay moom gaa yi bëri bàyyi nañ. Boo xasee dëkk bi fii, gaa yi bëri jaayatuñ. Boo demee géej gi day wéet. Waaw. Fii métier mi, merci beaucoup. Ba gaa yi waxutuñ ci jaay dara, gaa yëpp ñu ngi ci liggéey bi, surtout fii moom.
Waaw, moom sax moom da tubaab bi lañ ko koy wax, dañ naan ko Amara gisatuñ Sénégalais ni ñu doon lambar lambaree ci mbedd di jaay, di gàddu ay bagages, parce que daanaka ñëpp moo leen jël ñuy liggéey. Jàngal la métier di la fay, liggéey bu am solo la, parce que Sénégalais buy defar bato moom yombul.
Parce que xam nga fii laa jàngee liggéey bi si ñoom. Après moo démissionné, patron bi nee na pour ma jël ay Sénégalais pour ñu, comme dafa bëri ay Sénégalais nekk di jaay, pour ma ubbi société pour Sénégalais ñoom ñëpp ñëw di ci liggéey daal.
Après ci nga créé.
Laa créé entreprise bi ak Sénégalais yëpp. Ñu bokk ci quoi.
Conception bi.
Yëpp yëpp A ba Z ñoo koy attaqué, ñoo koy def quoi.
Bateau de luxe yi nag lépp la am ci biir, waaye koppar yu takku lay jar.
Après bu ñu paree dañ koy defar nii, bu ñu paree dañ koy yóbbu fa, après gars yi ñu yóbbu ko, gars yi peinture ko, defaraat ko mu pare, après muy loolu daal.
Benn bateau lan lay jar bu pare?
Non, bateau yi moom ay milliards lay jar. Ay milliards lay jar. Lii du ay bateau yoo xamante Geza bii nii mu ngi jaar 500 000 euros, 500 000 euros, xaw ma ñaata la. Am na bu ci bu ñu def sànq ci ndox mi, boobu ay milliards la.
Lu wuteeg doomu Sénégal yi fay liggéey, Amara nag am na yeneen xeet yoo xam ne ñu ngi ñëw foofu, moom tamit moo leen di liggéeyloo ñuy defar ay bateau.
Gannaaw ba nga xam ne nag teg na entreprise am bi am na 5 at boobaak léegi, 15 fan yu ne ñu daal di defar bato bu bees.
Pafara ñi nga jërëjëf. Ñu waxit beneen doomu Sénégal bu yëngu ci bitim réew, waaye ci jamono ji mi ngi fii ci dëkk cosaanam di Jululu, di Lamine Camara, international sénégalais. Moom nag daanaka ci jamono ji mi ngi amal ay vacances su été, waaye profité na daal di dem fële ci dëkk cosaanam di Jululu, yëkkati ay don jumtukaay yu nga xamante ni daanaka ñi yëngu ci wàllum pàcc foofu ca Jululu di hôpital ba daal nañ leen ko jagleel. Li mu bëgg daanaka ngir hôpital bi nekk lu mucc ayib. Ñu teewlu ci moom Lamine Camara ci micro Boubacar Diassi.
Hôpital bi, comme ni ma koy waxee rek, man ba may nekk xale faj naa si hôpital bi lu bëree bëri, te médicament yoo xaw ma ñam moo ko ñan ñoo koy indi ak moo ko indi. Donc tey jii nii man su may indi médicament xale di faju wala mag yi, samay papa di si faju, loolu mbégte la, kontaan la. Et voilà, j'espère que dinaa yàgg si lancé bi, voilà, di gën a indi, di gën a yóbbu Julum si kanam, gën a indi loo xamante ne dina jàppale askan bi, dina jàppale waa Julum, mais ko waa Julum, village yi nekk si biir, si alentour bi, ñëpp ñëpp njëriñoo si. Voilà, looloo suñ devoir te ñun tey suñ devoir en tant que doomu Julum ñi jàppale waa Julum. Voilà, ak moom la moo tax ñuy décider aussi jàppale suñu rakk yi ñu bëgg a tekki si football. Constaté nañ xale yu bëri bëgg nañ bàyyi jàng pour concentrer si football. Waaw, kon loolu mënul ak jàng ak football ñoo ànd. Kon tey suñu gisee xale boo xam ne dafa bëgg a tekki si football, dañ koy pousser, dañ koy encourager, mais tamit mu jë mu topp njàng bi, bàyyi jàng, parce que loolu tamit c'est important. Donc moo tax tey ñi indi ay matériel, ay ballon, ay loo xamante ne da leen di may courage pour continuer, mais aussi jox leen conseil ñi gën a concentré seen jàng.
Ci noonu ci la ñuy jàllee ci wàllum tàggat yaram, daal di waxtaanee 20eel beeg bëccëg ak juróom-benneelu juróom-ñetteelu bëccëg bu Ligue 1 bu Sénégal. Tey jii match bi ñëpp doon bàyyi xel mooy dox ci diggante US Ouakam ak ñii di waa Jaraaf bu Ndakaaru. Daanaka dañu tembo, ku ne am benn bal. Mu nekk nag match bu nga xamante ni daanaka match bu metti la woon ci diggante ñaari équipe yi nga xam ku ci nekk day xëccoo ngir jël championnat ren bi. Daanaka yëf yi dina gën di wéye ni, ndaxte ëllëg kii di US Gorée bu góorgóorloo jël ndam dina daal di jiitu ci ñoom ñett ñi nga xam ci jamono ji ñooy xëccoo première place bu Ligue 1 bu Sénégal, ci dox ci diggante Jaraaf, USO ak US Gorée ak Gorée. Ñu wax ci leneen ba tey desandi ci wàllum tàggat yaram. Kii di Abdoulaye Fall moom candidat la ci ji bëgg a jiite Fédération sénégalaise bu football. Moom nag daanaka kan la doon ak lan ci lan lay yëngu, kii di Babacar Diouf gën la ñu xamale ki nga xamante ni daanaka daal dina fexe ba boole kii di Cheikh Seck ak Elimane Lam ngir ñu topp ci ginnaawam ngir mu fexe yootu place su kii fi nekk tey di Augustin Senghor mi nga xam ne di ngi yootu juróomeeli mandaam. Ñu teewlu reportage.
Abdoulaye Fall, ñi ko gën a jege di ko wooye Ma Ablaye, nekk ku bëgg sport, football nag rawati. Nekkoon fi capitaine équipe cadette AS Penc bu Bambey, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo sanc AS Réveil bu Bambey, te sax moo njëkk a nekk président bi. Mu nekk ci boppu AS Bambey, nekk ren ci Ligue 2 professionnel. Moom day fexe na ba diwaanu Njaareem ñu njëkk fi ràññee benn équipe féminine. Équipe boobu nag nekk équipe bu am solo boo xam ne nii mu ngi def ay jaloore ci Sénégal. Mu tàmbalee ko ci D2 jëm D1, nekk équipe boo xam ne ni kenn du wax football féminin ci Sénégal bàyyi ko ginnaaw. Wante Ma Ablaye Fall du rekk football wala sport, nekk na inspecteur du trésor boo xam ne nii liggéeyam ràññee nañ ko bu baax a baax ci réew mi. Inspecteur du trésor bi dafa raam ba yegg ca njobaxtal ga, jógee ci contrôleur du trésor, jaar ci inspecteur régional, dem ba fondé du pouvoir balaa muy nekk payeur général. Moom nag poste bi mu mujj occupé ci administration trésor moo di trésorier général. Mu bokk ci poste yi nga xam ne ñoo gën a kawe ci finance ci réew mi. Doomi Bambey bi, ay atam romb 50, mu nekk nit koo xam ne nii liggéey bu rafet daf ko mës a bëgg, mës a bëgg tamit jàppale képp koo xam ne ni daf koo jege. Bi muy am 5 at rek la commencé di maîtriser alxuraan. Moom fi nga xam ne fi la juddoo di Bambey, koo fi tudd turam lu rafet rek lay teg ci der bi. Baax na, tabe na, sérieux na te ku oyof la, wante nag gaynde la.
Babacar Diouf, jërëjëf. Ci la ñuy desandi ba tey ci wàllum tàggat yaram, daal di waxee li ñu duppee randonnée pédestre. Ñii di ña nekkoon ca faculté Des sciences juridiques ak politiques bu université Cheikh Anta Diop dafa nekkoon fay étudiant ci atum 1999. Tey ñoo fa dellu si waat nag, daal di bëgg ñu defaraat li ñu duppee amphi ak amphithéâtre yi ak it bu nekk foofu ca faculté des sciences juridiques et politiques, nga xamante ne daanaka dañuy jàpp ni li ko yàqoon mooy xew-xew politique yi fi amoon. Loolu daal nekk na seen mbébét bi nga xam ni ci la ñu bëgg a taxaw temb. Tey nag ñu ngi ko xamle gannaaw ab randonnée pédestre bu nga xam ne am nañ ko tey jii ci suba foofu ca biir université Cheikh Anta Diop, ñoom ngir delluwaat fa fàttaliku jamono ñoom ñi nga xamante ni ci promotion 1999 la. Ñu teewlu ci leeral geek Biram Ndour ak Jili Jëme.
Manku dellu fi lépp tàmbale, muy faculté des sciences juridiques et politiques bu université Cheikh Anta Diop de Dakar, ngir amal ab randonnée pédestre 25 at si gannaaw seen jaar-jaar ci boobule béréb. Ñii nga xam ne mooy promo 99 waneeti nañ ne seen xel ak seen yéene jugul benn yoon ci bërëb boobu ñu leen tabaxee.
Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Tey dañ fi daje woon, ñun promo 99 ñoo nekk ci bopp bi, yaatal ko, boole ko ak yeneen ñëpp, képp ku jàng université, muy jàngalekat wala muy ndongol daara, dañu boole woon tey invité ñëpp ñu ñëw tey ñu def benn marche. Li tubaab naan un esprit sain dans un corps sain, bëggoon yëngal yaram bi boole, mais li ko tax a jógee mooy dajale nit yi, ñu daje xam ne université lu ñu am rek fii lañ ko déparé, donc lu ñu am aussi fi lañ ko indiwaat. Loolu moo tax sax ñun suñu promo 99, suñu sigle mooy la réussite au service de la citoyenneté, mooy lu ñu am rek ñu dellu ko ci biir université, ñu xam ne université la ñu commencé, foofu la ñu delluwaat. Ñu message bi ñuy lancé aussi, xam nañu ne mën nga nekk université fii, jàngee fii, tekkee fii te doo génn. Ni ñuy def loolu seen bopp bu baax a baax, ndax ñun fii la ñuy jàngee. En tout cas 95 ou 99 % ñi fi nekk ñëpp, seen étude yëpp fi la ñu ko defee ci conditions yu difficile, mais am gëm-gëm takku ba Yàlla tax ñu agsi fi ñu agsi tey. Donc tey ñu ngi gërëm ñëpp. Boo gisee manifestation bi, dafa manifestation boo xam ne vraiment macha Allah, ñëpp ñu wuyu nañu ci woote bi. Ñu ngi wax aussi que université bi na ñëpp ñëw fekk suñu.
Ci boobu leen ndaje, ñii di waa promo 99 fësalaat bu baax seen yéene tabaxaat ba mu jekk amphithéâtre numéro 3 bi nga xam ne ay yàqu-yàqu yu métti dafa amoon gannaaw doxu ñaxtu yi amoon ci réew mi.
En tout cas ñun dañu bëgg a bokk participer ñuy tabaxee nit. Tabaxee nit nag mooy lan? Mooy di sensibiliser, ñëw fii organiser fii ay ni ko sama naataango waxee léegi, organiser fi benn journée boo xam ni dañ fi ñëw indi fi ay ñu am xam-xam ci partie yu nekk, muy police, muy affaire étrangère, muy huissier, muy notaire, pour ñi fi nekk xam soo amee maîtrise en droit lan nga mun def après sa maîtrise en droit. Mooy xam-xam mooy suñu leer. Donc am nañ fi mu toll nii projet boo xam ne mooy amphi boobu, bëgguñu ko bàyyi ci loxo nguur yi mu defar ko, ñun dañu bëgg defar. Dafa demander ay moyens yu bëri. Mooy ñu ngi lancer appel à travers manifestation bi pour képp koo xamante ni am na loo amel université, nga indi sa mën-mën, muy nekk xaalis, muy nekk xeebuñu dara, lépp waaye am rek pour jàppale ñu ko ci loolu, ñu defar amphi boobu. Wane na ñun aussi li ñuy soxla rek mooy fii nekk suñu kër.
Ñoom ñëpp ñu mànko di fësal seen yéene bi nga xam ne am nañ ko ci faculté des sciences juridiques et politiques bu université Cheikh Anta Diop de Dakar.
Ñu ngi rafetlu lool invitation bii ñu ñëw, nga xam ne promo bii nga xam ne mooy 1999 moo ko organisé. Njëkkeewuñu ci lii, tàmbali nañu ci tournoi de football bu ñu organisé woon, ñu defoon ma parrain bi. Tey ñu organisé marche bi, mu doon loo xam ne dañu soxal lool et loo xam ne dañ ko gëm, moo tax ñu ñëw participer, di jéem a ñaax ñi nga xam ne ñëwuñu promo yi, ñu jéem a ñëw ñu lënkaloog promotion 99 pour seet naka la ñuy gën a rataxalee lii nga xam ne jot nañ ko dund ñun bañ fi jàng, mais tamit lii nga xam ne jot nañ ko jox, c'est-à-dire am na loo xam ne lu ñuy wax communauté bi moo ñu ko jox, muy xam-xam, muy leneen ak leneen, ba tey Yàlla defal ñu sutura wala teraanga boo xam ne am nañ ko. Tey dina nekk jamono boo xam ne dina baax ñun na xam ne Yàlla defal nañu loolu, ñu mën a delloo communauté bi, suñu rakk yi nekk fi, suñu doom yeeg yooyu, ñu mën leen jàppale, taxawu leen seen njàng bi, yombalal leen ko ba ñu mën a am succès yu gën a mag succès yu ñun yi ñu am.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, lii moo gënoon yaatu ci xibaaru timis gi. Nees tuut Sara Cissé dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Wéy leen di desandi programme yu télévision Futurs Médias, ñu fanaan jàmm.